Non, Franc mbër la, El Hadj.
Waaw, li ñuy soxla ci mbër.
Mu ngi ci moom.
Waaw, li leen bëgg ci mbër.
Mais ah, lii mooy lamb.
Lii mooy làmb.
Lii mooy lamb.
Waaw, ba nga ca diggu géew ba de.
Mu ngi ci xibla yi.
Te boo xoolee El Hadj Bécaye.
Waaw.
Franc signature contrat ak ay open press, li muy wax mbër bu ñëwee ci làmb ji faalewul mbër mi.
Déedéet.
Supporter yi lay waxal ba mbër mi moom balaa mu koy lijjanti ndéem ci géew bi.
Dëgg la.
Donc vraiment moo tax ma ne sànq léegi nii lépp yi mbër mi ngi ci Franc, wax dëgg Yàlla. Bu dee bëre mi ngi ci moom, bu dee doole mi ngi ci moom, bu dee ambiance mi ngi ci moom.
Dëgg la. Waaw.
Donc mbër la moo xam ne daal vraiment mu ngi noonu daal.
Dëgg la. Franc ngi noonu, moo nekk ci diggu géew bi, mi ngi waaxu rek. Waaw, léegi am na beneen combat bu ci des, mooy Jack Magicien ak Boy Fadia. Jack Magicien ak Boy Fadia. Jack Magicien ak Boy Fadia ñooy waaj a dugg, ñoo waaj a bëri. Lamba ngi noonu. Ndeysaan, mi ngi noonu de, samp na béjjën. Li ñi koy ñiy def ñëpp ay mbër la.
Ah, kii mooy Dimle.
Kii mooy Dimle jox Edouard Dimle. Dama ko romb mu ne ma bàyyi naa bëri waaye maa ngi ci lamb ji.
Waaye nag waaye
Ah,
mooy Mankaba.
Mankaba. Waaw, mais séeréer dafa bokk lamb la xam, lamb la xam.
Ñii dañoo jeexal li simple Sénégal ba daj. Kii amul ku ëpp xëy nag ci àll bi, amul muy ngemb.
Moom mii ndeysaan.
Mais tey dañoo dem ba Franc daa ñëw adhéré wu ci ñoom.
Waaw.
Am ci série su loo xam ne nii nit nekk na série daan ko ci ñoom.
Taamu ko, waaw.
Ku mën a boole Makka Mbak Edouard Diouf Laay Njombor.
Waaw. Waaw. Lay ñombor yo ay grand champion, ay grand champion, parce que loolu yombu la nga bëri mbër yi nga nekkaloon yëpp ñëw ànd ak yow jàppale la.
El Hadj Bécaye, làmb bu ñu koy wax séeréer moo tax.
Waaw.
Séeréer moom moo tax ñuy wax làmb.
Waaw.
Am nañ ci part de respect, am nañ ci lu am doole ci làmb.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee birale yi ñuy def, ñoom rek nga koy gis ñu koy def.
Dëgg la.
Tëgg làmb mu jeex fii nga jàll feneen, nga mu jeex nga jàll te lépp ay séeréer lañu.
Dëgg la.
Donc tey ñoom làmb dañu ko xam. Moo tax man li ma jaaxal rek Bécaye mooy séeréer si lu tax amuñu ñu remplacer Manga 2, ñu am remplacer Yékini.
Dëgg la.
Loolu jaaxal na ma trop, mais ak Doudou Sané mii moom nañu am yaakaar ci moom, xëy na peut-être moom bu ñëwee dina jël relève bi Doudou Sané.
Dëgg la.
Mais daal làmb ji séeréer si waroon nañ ci sap sap quoi, nekk ci ay grand champion.
Ay champion.
Waaw, waroon nañ ko ci nekk quoi, parce que tamit aussi
Waaw. Waaw, war na, mais boo xoolee génération bu nekk am na benn champion séeréer.
Waaw. Dëgg la, bilaay dëgg la.
Amul benn génération bu amul champion séeréer.
Amul.
Ah, xanaa xamoo looloo tax
Waaw.
waroon na rey boppam, waroon na bàyyi làmb
Avant muy génn. Wax kay.
ndax ñi ñëpp ci sooram lañ nekk.
Ñoom ñëpp.
Grand champion.
Genn wàll gi diggante Mbuur ak Joal la.
Dama ne Bombardier Mbour mën nañoo téye làmb.
Waaw, la fa nekk ci ay mbër yu mën a bëri.
Am na benn xale bu nekk Lanciano,
Waaw, mi ngi ñëw.
mais amul jàppale.
Waaw, loolu nag yàgg na Mbuur de. Même Bombardier mii daf ci sonn. Waa Mbuur daawuñu ko nam ba baal, mais jàppale bi waroon bi Tyson feeñee, waa Kaolack doonoo jóg, Ablaye Diack jóg, ñeneen ak ñeneen jóg, kilifa yi jóg, ñu ñëw jàppale. Bi Bombardier feeñee, ñu ko jàppale bari wuñu woon. Ah,
Dawale ay Jakarta Kaolack ba Dakar.
Dakar la Ablaye Diack daan jël ay car indi, jël ay millions def ko ci. Mais Mbuur nag neexul ba neexul, mais duñ la jàppale.
Jàppale wul Bombardier mën a champion mbër mu ndaw.
Waaw, buñ ko jàppale woon, buñ ko jàppalee, jàppale ñeneen, làmb gën a yokk. Waaw, mi ngi noonu de.
Daa la wax xoolal loolu. Ah, Bécaye waa ji sol na ko
Waaw, cuus maa ngi noonu de. Kii de Dame Sène lay nuyu.
Dame Sène la, waaw.
Dame Sène la.
Dame Sène.
Dame Sène am na combat.
Doy waar.
Waaw.
Mën naa bëre lool.
Waaw.
Waaye combat bi mu am na ko bàyyi xel bu baax a baax.
Combat la. Ah, Dame Sène am na fi ñaari défaite, ñaari défaite la am. Il faut mu moytu.
Ba pare xale bi muy bëree tamit Bécaye, xale mbëru mbapat la de.
Waaw, mbëru mbapat.
Boobu mbëru mbapat la.
Mais perte na fi ay combat yoo xam doo comprendre.
Waaw, mais seetaan naa ko drapeau chef de l'État fële Ndar.
Waaw.
Xale boobu noonu muy war a bëre nii, Xale bu mën bëre la.
Bu mën a bëre la.
Bulldozer xale bu mën bëre la.
Ah non, Bulldozer champion la.
Waaw, xale bu mën bëre la.
Et puis Bulldozer combat bi da ko jaral lu ne. Waaw.
Parce que waa Malika ñoom ñëpp dañu daan, Diop Diop dafa daan, Général Malika dafa daan. Te ci ñooñu la bokk.
Waaw.
Donc moom itam combat bi da koy ñor. Parce que ñee waruñu gagné, moom mu bëgg a perte quoi.
Ndeysaan. Ñoo ngi war a dem léegi ci troisième combat bi. Waaye Franc ngi ci diggu géew bi ba léegi. Dame Sène a ngi tuus. Dame Sène a ngi tuus. Leuz bu Ouakam moom Sokh bu Parcelles moo ko daan. Ñu ngi jëm ci combat Ndiak Magicien ak Boy Fajar. Fajar da war ngaa teel a jóg. Fajar war naa teel a jóg. Boobu mooy troisième combat bi. Daanaka 17 heures jot na, 16h53. Waa Boy Fajar ak Ndiak Magicien. Boy Fajar moo féete à droite, moo ngem bu vert. Ndiak Magicien moo féete à gauche. Ñoom ñaar ñu ngi léewto. Ñoom ñaar ñu ngi léewto. Ñoom ñaar ñu ngi léewtoo. Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi léewtoo. Boy Fajar Académie Wrestling la nekk, jàmbaar. Boy Fajar ak Ndiak. Boy Fajar a koy topp. Boy Fajar a koy topp. Waa Ndiak bañ na. Ndiak bañkat la. Mais mi ngi song, mais amul défense. Ah, fayu na de. Ma nga ca. Ma nga ca. Ma nga ca, xeex ba metti na. Xeex ba metti na. Boy Fajar na bëre te bàyyi xeex bi.
Jël na ay contre yu dal nag.
Ah,
Jël na ay contre yu dal.
Boy Fajar. Boy Fajar dafa war a def nànk ci duur yi. Waaw, daan na ko. Ndiak Magicien daan na ko.
Li muy xeex tegu ko ci yoon quoi.
Parce que xeex bi la taamu.
Tegu ko ci yoon. Li muy xeex sax tegu ko ci yoon, Bécaye.
Xale yi dañoo bëgg xeex.
Non, kii dafa amoon opportunité pour daan kële.
Waaw.
Mais topp xeex bi ba kañ?
Waaw, ba kañ?
Topp xeex bi ba kañ? Ba kañ?
Amul benn yoon bu mu defee fi bëri.
Amul benn yoon lu mu def loo xam lu koy may ndam, amul.
Amul.
Amul dara lu mu def lu koy may ndam.
Dëgg la.
Mbër boo ko touché ci coup da koy jël ci nga bëri ci kawam.
Waaw.